Fekkee ni abonné go, ñu ngi lay wax nga daal di abonné ci seen Mounawirou TV, ndax dañu jàppale ci liggéey fi nga gis noonu ñu wërale ko carré bu rouge bi, foofu ngay cliquer. Soo cliquer dana génne benn cloche bu ndaw, foofu ñu waat beneen carré bu nga cliquer ko waat ko, mu génnee ñetti carré, mu génnee ñetti cloche, nga laal cloche bi ci kaw noonu. Su ko defee vidéo bu dugal di nga bokk njëkk a jot. Foofu ñu defaat baaraam fii lu mooy lu ron loolu ñu def su baaraam bi. Bul fàtte tamit bës ko, ndax boo ko bësee mooy nekk sem nga vidéo bi, te sem boobu nga koy sem lu ci am njëriñ la ci seen bi. Su la neexee tamit mën nga ko partager képp koo xamante ni jàpp nga ni vidéo bi amoon na ko njëriñ. Tey moom faratay sangu lañ fas yéene leeral, buñ ci jógee leeral sunna yi, buñ ci jógee daal di wax nag niñ koy defee appliqué bi mooy jëf ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaaraat, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni yéen a topp seen Mounawirou TV, ñi nga xamante ni jàngale xam-xam moo ko tax a jóg, ak jàngale secret alxuraan am solo, ak tamit jàngale alxuraan fii yëg jamono yi ci kanam incha allahu rabbi. Tey dañoo dikkaat ak yéen, bëgg leen leeral li nga xamante ni mooy faratay sangu farata. Su ci jigéen da leen leeral la nga lan mooy sunnay sangu farata. Suñ ci jigéen daal leen wax niñ koy appliquer, mooy niñ koy defee. Fan yi jàll nag damaa gis ci kenn ci mbokki internet ku ma envoyé message WhatsApp di ma laaj na ma yow def nga li nga xamante ni moo di faratay jàpp ak sunnay jàpp ak ngëneeli jàpp, waaye damaa gis defoo appliqué bi mooy ni ñu koy defee. Sama xel moo ci génn. Kooku nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal bu baax, ndax bu doon moom amaana sama xel du ci dem. Waaye nag xam naa vidéo bi jeex, beneen vidéo bi ci topp danañ di ko wax appliqué bi, mooy booy jàpp daal ni ñu koy defee, nii jëfi jàpp ni la ñuy jàppoo, daañ ko di ko wax ñoo xam ne ko defee sunna. Waaye tam bëgg nañ baa nga gën a dem ci Yàlla kon niñ ko baaxoo defee rek. Ginnaaw bu fekkee da nga bes seen abonné go, kon ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu ñu dugal di nga bokk ci ñi ko ñëkk a jot. Sa abonné bi tamit danañu gën a yokk doole. Bu leen fàtte tamit ci seen vidéo, ndax tamit lu ci am njëriñ lool la. Waaw, mu ne faratay sangu farata nag bëriwul. Boo demee téere bu naan sa si xaar Sëriñ Tuubaa leeral na ko fa, nee na juróom rekk la. Nee na ba ci njëkk mooy yéene. Yéene nag buñ ko waxee mooy li ngay def nga jublu koo def ngir Yàlla. Comme ci misaal boo xiifoon bëgg a lekk, comme ni nga xamante ni sant ba ak faal ak fay, comme bu bool ceeb bi taajee nii nga fas yéene dank pour tibb ya, fas yéene barkeelu barkeelu yu am solo, comme ñoom niñ ko fas yéene defee rek, loolu mooy yéene daanaka. Sangu farata da nga yéene ngir dindi sobe si la tax, ngir Yàlla mi koy digle, ngir Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo ko digle, nga def ko ngir Yàlla te Yàlla rek tax, loolu mooy yéene. Ba ci tege nag mooy dal ko, ñaan ko bomb, mooy fépp ko sotti ndox bi rek nga koy bomb, nga bañ di sotti ndox rek di raay ci kaw yaram noonu dem. Bu ne bomb nag waxuñu nag nga jàpp sa yaram bomb ko yéen bomb, comme nga ko sotti rek bu fa dara taxoon, comme ni nga koy bombee ba mu dañ, mooy boo xamante ne bu dara taxoon sa yaram ba xaw caw, xam boo ko bomb du dañ, booy sotti ndox di bàyyi noonu rek mën naa bañ a dañ. Bomb googu nag moo tax ñu naan bomb, waaye kenn waxu la nga jàpp sa yaram yi di bomb yéen bomb yi, waaye daal na nga sot foo sotti rek na nga ko bomb. Bu nee ba ci vidéo bi nga xamante ne mooy jëf ji dina ci gën a leer. Bi ci tegee mooy gaaw, te yenn téere yi nga xam ne daa ko gàtt di ko def pawru, yenn téere yi mag yi naan tartib, ndax tartib nag moo gën a yomb pawru fuuf. Ñaa ngi ko tartibu yaakaar naa mooy toftale, xam nga toftale moo gën a yomb gaaw, ndax gaaw nekkul ni ñëpp a ko mën. Waaw, toftale nag mooy boo jógee ci lii daa ko def dikk lu mu yeex yeex, mooy ci misaal boo jógoon sa loxo raxas sa loxo ndeyjoor, boo jógee dem sa loxo càmmoñ, waaw comme noonu, loolu mooy toftale. Te gaaw na moom nekkul ni ñëpp ko mën. Gaaw na mooy nga def gaawantu def mu ne gaaw na, newul ne gaawantu par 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 déedéet. Gaawantu bi ñu wax mooy raxas fii, bu noppee ci biir rek dem ci bee, te bañ a taxaw nopp ci biir taxaw ba mu neexal demaat ci bee, loolu dañ koy aaye. Mooy ak tamit xaalis sa karaw bopp, bu dee góor boo xam karawam dafa sëq nga daal di koy xaalis, bu dee sa karaw sëqul nag jër ta xaalil. Mu ne tamit ba tey xaalil boobu nag jigéen ak góor ci bokk yam, waaye bu dee jigéen tamit daa am beneen buñ ko jagle, mooy fekkoo dafa léttu mu daal di firi ay léttam, ndax jigéen gi bu léttoo dañ ko wax mu firi ay léttam, fekkee létt yim léttu ndox mi di dugg ci biir ba laal karaw boppam dañ ko ko fireekuloo. Kon loolu moo newoon vidéo leeral bi nga xamante ne mooy faratay sangu farata. Loolu lañ ci doon leeral te bëgg nañoo gën a gudd, kon xaar ñaa leen indil yax bi rek, su ko defee ñaa di yemale foofu vidéo bi. Bu ñu indilee yax ba noppi rek ñaa leen joxe di daje ba benn vidéo di ñëw incha allah rabbi. Yax bi nag boo doon si xaar Sëriñ Tuubaa mi naan faslu fil faraidi xusli wa xamsata furuudu xuslina tafi Niyatuna indal suruuhi faxtafi wa dalku wa fawru wa taalilu sahar wa daxsu madd fuuri li kulli man dafar. Noonu la yax bi tëddee. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, dina jox di daje ba beneen vidéo incha allahu rabbi. Di la wax yow mi xamante ni bëgg nga xam la mooy farate njàpp ak sunna njàpp ak ngëneel njàpp, lépp dana la ko defal ci suufu description. Bu fekkee seetaan googu nga dem seetaan ko, ak tamit booy dugg ci wana li ngay wax ak booy génn li ngay wax, lépp defal nañ leen ko ci suuf. Buñ jógee ci sangu yi ba jógee ci yi ñu wax, jógee yi nga xamante ni moo concerné wàllum julli, buñ ci jógee rek dina wax booy dugg ci jàkka ak boo taxee yooyu yëpp nga war a def ak boo sujjotee incha allah rabbi. Am nañu yéene matala yooyu yëpp. Dañoo bëgg rek vidéo yi gàtt rek, ku ci nekk man sa jëriñ, am ci xam-xam bu leer nañ. Ndax tamit lu jëf yooyu moom daanaka boo nee ab julli dëgg-dëgg moom jëf yooyu daanaka chaque jour di nga jànkonte ak moom. Moo tax ñu bëgg leen ko njëkk a leeralal rek incha allah rabbi. Xam naa danañ dikkaat dellusiwaat ci secret Alxuraan yi di ko joxewaat comme niñ ko faral woon di ko defee. Daa ngeen jëf.